Alhamdulilah, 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 sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey ndamu islaam moo am. Tey képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek war ngaa kontaan, ndaxte dëgg feeñ na. Alal du jënd dëgg. Fekkee njiit yi àtte dañuy àtte te Yàlla tax. Tey imam Alioune Badara Ndao bàyyi nañ ko mu génn, mbokk yëpp daal di célébrer, ñu sant Yàlla. Sama xel dem na ci wax dëgg Yàlla tamit ci mbokk moomu Serigne Saliou Sow, te Yàlla génne ko àdduna jël ko, ñu koy ñaan àllaaxiram gënal ko àddunaam. Moom it tey bu ko fekkoon dina bokk ci bés yi ko gën a neex lool moom tamit, wax dëgg fa Yàlla. Waaye alhamdulilah rek, ndax Yàlla moom lu mu defee noonu la. Waaye dafa yemul foofu, ndax nit ki mënoo ko téye tamit ay at, xëy xëy bàyyi ko ni ko demal, toppe wuñ la dara lu dul benn fetal boo yoroon, mu yem foofu, day daal di doy waar. Day ñaan nguur Sénégal na continuer def liggéey bi ni mu war a yoon. Buñ ko war a dédommage nañ ko fay liñ ko war a dédommage, ñu jox ko mu doyul ko, mu nekk alalam boo xam ci njabootam la ko yóbbu. Buñ jógee foofu tamit di jox mention spéciale ñëpp ñi nga xam ne dañoo jàppoon ci xeex bi, di ci xeex, di ci wax, di ci sonn, ndax lépp rek defuñu ko ndax kenn fayul kenn, mais dëgg lañ bëgg muy triompher Sénégal. Ku tooñ ñu xam ne yaa tooñ, ku ne ci dëgg ñu jox la sa àq. Su loolu jàllee, Sene News yéen tamit ñu ngi leen di gërëm, bokk leen ci presse en ligne yi nga xam ne dañ leen di jënd pour ñuy wax wala ñuy xeexal nit. Yéen askan bi moo leen ñor, te bis boo leen ba noppee nekk ci waa askan bi ñu mel ni man baleen, dañuy bëgg presse yoo xamante ni dëgg rek moo leen di ñor, fépp fu dëgg féete ñu féete fa. Te loolu gis nañ ko ci yéen. Yàlla na Yàlla mottali seen yéene, Yàlla yombal leen ba mu doon télévision bu mag a mag biir Sénégal. Loolu daal bëggoon nañ ko wax, di sant Yàlla bu baax baax, di wax ni alhamdulilah, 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 jaajëf.